بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu mboolem mbokk yëpp rek. Xanaa fas yéene indi tuuti ay kàddu ci sunu jàmbaar ju tedd ji, borom bis bu màgg bi, borom weer wu tedd bi, muy Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu. Xam naa wax ci Cheikh Abdoul Ahad sax yomb na ci côté, waaye nag jafe na ci côté. Waaye xanaa jéema làmbutu tuuti rek ci luñ yaakaar ne war nañ koo mën a wax ci moom. Muy buñ bëggee xam kan mooy Cheikh Abdoul Ahad, xamle bu yomba yomb lay doon, ndax dañuy wax ne Cheikh Abdoul Ahad mi ngi doon doomi Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu ak soxna Mariama Jaxate. Cheikh Abdoul Ahad gane àddina fee ci Njaareem ci atum 1914, tolloog 23 fan ci weeru korite, dëppoog bis bi ñu koy fàttaliku. Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad, di ñetteelu xalifa Cheikhul Xadim. Waaye kooku di Cheikh Abdoul Ahad it am na ab jaar-jaar, muy bi mu ganee àddina sa Njaareem ca 1914, tombeeg 23 fan ci weeru korite wi. Ganeeg àddinaam kéemtaan yu bari Seexul Xadim wane na ko ci, ndax wax nañ ne bim ganee àddina ba bis bi del si ñu war koo teral, war koo wutal aw tur, wax na ne loolu nga xam ne mbàkke mbàkke yi ak mbusoobe yi baaxoo nañ ko, ñu koy wax serang, di jéggulu bu baax ci kàddu gi. Liñ ci xamoon ci ñu koy def mooy togg as dugub, togg as ceeb, boole ko, ñu koy wax serang. Waaye wax nañ ne moom sëriñ bi dafa joxe ndigal ne lépp nañ ko def ceeb ngir bég gum bég ci gan googu. Ba loolu danañ ci ñëw ci kanam. Feeñoon na ci ay jikkoom, bu masaan def wala mu wax daanañ ko tudde ñàkki caaxaan. Kon loolu mel na ne mbir mu feeñaat la. Wax nañ ne it bis biñ ko war a wutale tur, bi mu ñëwee, sëriñ bi radiyallahu anhu dafa woo mag ñi ne leen na ngeen ma ko ñaanalal ndax dama am ci moom yaakaar. Te loolu itam du neex a weddi, ndax kenn ku ne gis na ne bi Seex Abdul Ahad ñëwee, yaakaari Seexul Xadim jooje mu amoon ci moom matale na ko. Kon ak yeneen wax yu rëy yoo xamante ne Seexul Xadim waxoon na ko jamono yooyu, waxoon na ne Abdul Ahad mii de mën na maa gis ku ko mag, waaye duma gis ku ko gën. Kon Seex Abdul Ahad tànneef la ci tànneefi suñ borom yi, boo xam ne Yàlla moo ko tànnal Seexul Xadim, waaye tàggatal ko ko.
Kon kooku mooy Seex Abdul Ahad. Bi nga xamante ne dem na ba war a dal jàngit, wax nañ ne waajuram bu tedd woo di Seexul Xadim moo ko dalal jàng ci loxo boppam. Bi mu ko dalalee ba noppi nag, mu woo nijaayam ju ñuy wax Sëriñ Amsatu Jaxate. Bi mu ñëwee mu ne ko yóbbul Abdul Ahad moomu, defal ma ci li ma def ci yow. Man sax baaxoowu maa jox doom ay nijaayam, waaye dama xam ne li si yow maa ko ci def, moo tax ma bëgg nga defal ma ko ci Abdul Ahad. Bi ko sëñ Amsatu Jaxate yóbboo, daal di koy jox rakkam ju ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate, muy jàngal Cheikh Abdul Ahad. Ci gàttal rek, wax nañ ne biñ demee ba ci kanam, sëñ Amsatu Jaxate ñëw na njaareem di siyaare si sëñ bi. Bi muy ñëw di waxtaan ak moom bañ dugg ci seenum njàng mook Seex Saalix ak Seex Soyebu radiyallahu anhuma, sëñ Amsatu ne ko ñaar ñii de moom xam naa ne danañ teel a mokkal, waaye Abdul Ahad day dafa mel ne xel mi dafa xaw a naqari. Mu ne ko boo fi dikkaat indaale ko. Ñu toog ab diir, sëñ Amsatu di ñëw indaalewaat Seex Abdul Ahad ba ci waajuram. Bi mu ñëwee ba nuyoo ba toog, ku tedd ki ne ko ŋaal, Abdul Ahad ŋaal. Ñu ne mu ŋaa. Bi mu ŋaayee, sëñ bi ne ko daal di baamu wax ji ñetti yoon, fa innama yasarnaahu bi lisaanika, baamu baat boobu ñetti yoon, daal di koy tafli ci gémmiñu Seex Abdul Ahad. Wax nañ ne sëñ bi da daan kaala woo ñetti kaala, mu daal di dindi kaala gu njëkk gi ci kaw, dindiwaat gi ci topp, dindiwaat gu mujj ga, daal di koy jox sëñ Amsatu ne ko demal ca kër soxna yi nga laaj ci diw, jox ko ko, nee ko na ko ko ñëwal am mbubb, te kaala gi nag bu ci dara des, maanaam loolu ñuy wax sekkit bu tayeer di ñëw mu des ay kuppit ak ay morso ñu koy jël di sànni, mu ne ko buñ ci sànni dara, lépp luñ ci dagge nañ ko tafaat ci mbubb mi te jox ko ko mu sol. Wax nañ ne bi mu ko solee ba dellu daara ja, Seex Abdul Ahad nee na bi ma jógee ci loolu day gisatuma lu ma mokkalut, waaye fàtteetuma lu ma mokkal. Te kenn ku nekk kon xam na ne sëriñ bi radiyallahu anhu am na cër bu mu defal sëñ Abdul Ahad ci alxuraan, ndax buñ dee wax borom alxuraan moom moom la, ndax lu waaye gàtt gàttoon ak ngone te jamonoon teeg moom wala ngay diglu ay kasetam, amul jotaay bu muy toog wala benn kàddu gu muy wax ci àddina te wax ja méngaliwu ko ak aayab alxuraan, te nam ko bettee rek noonee lay indee aaya ba foofee mu ko indi. Mu nekk nag lu feeñ lool ci moom ci ak mokkal. Kon foofu mooy jaar-jaarub Seex Abdul Ahad. Waaye bi mu delluwaatee ca daara ja ba mokkalit, dafa dal di bind ab kaamil. Bi mu bindee ba noppi nag, àndaat ak sëriñ Amsatu ngir jébbal si waajuram kaamil bi, waaye yàlla dogal fërut a gis waajuram, ndax wax nañ ne dañoo ñëw bisub dimanche, altine, talaata, àllarba sëñ bi ñibbi si Tuubaa, nga xam ne jotut a jébbal kaamil boobu waajuram boobu di Seexul Xadim. Waaye nag mu daal di xam ne mag mooy baay, te it lépp lu nit di wax ne su ma gisoon sama waajur defal ko ko, gisoo sa waajur nga gis doomam wala taawam defaloo ko ko, loola ngay wax wérut ci yow. Ci la daal di jëlee kaamil boobee jébbal ko Seex Moustapha, daal di fab Seex Moustapha nag def ko muy baayam, def ko muy sëriñam, def ko muy wéttalam, jébbal ko léppam. Ba wax nañ ne sax lenn ci bagage yi mu doon ne woon ci ko tedd gi sax da koo yëkkati jox ko sëñ Modou Moustapha àddee. Waaye sëñ Modou Moustapha it ne ca mat ga, moom it lépp lu war ci diggante doom ak baay, war ci diggante mag ak rakk, mu defal ko Seex Abdul Ahad. Taxawu ko nag ci njàngum xam-xamam, fi mu jaar ci xam-xam fépp ba ci sëñ Abibu mi ko mujjee jàngal xam-xam, fu foofu war a jaarale rek mu daal di ko fiy jaarale. Taxaw ko nag ci sampal ko kër, defal ko ci lépp lu ñuy defal nit ku jàngi la nga war a jàng ba ñëw ba war a samp kër, jàppale ko, samp ko, boole ko mbooloo. Seex Abdul Ahad it def ko kilifa, def ko sëriñ, taxawu ko moom it ne ci ndigalam rek, musta juyoog leen ni Cheikh Modou Moustapha. Noonu la jàppoo ba ni Cheikh Modou Moustapha làqoo, Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu ñëw, mu daal di koy teg fa mu tegoon sëñ Modou Moustapha, ñu juboo lool, ànd muy rakkam muy magam. Cheikh Abdou mu taxawut nag sëñ Fallou ci lu bari, di ko doxal yónneen yu bari ba ci ay bitim réew ak fu ne sax. Wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Fadal daana ko fay yónni, muy defari ay diggante, ay daayira yu jaxasoo, ay nit yu dëngoo, sëñ Fallou daan ko fa yónnee. Sëñ Fallou itam lépp lu mu war a taxaw Cheikh Abdou Lahad, moom it mu def na ko sëñ Modou Moustapha defe woon. Kon loolu Ci la Cheikh Abdoul Ahad nekke woon. Waaye nag ba nim jamono yim nekkee xalifa Seexul Xadim, fekk nag mu kàllafe, xelam gën a ñëw bu baax a baax a baax. Mooy ku xamoon lim bëgg, ku amoon mission, ku xamit fa mu jëm. Ndax daf daan wax ne man Abdou Lahad day dama gont te dama bëgg a dab ñi xëy. Ku gont nag te fekk am ñu xëy nga bëgg leen a dab, kooku dootoo amati jot, dootoo amati liibar, te da nga farlu, waaye da nga sawar, waaye da nga am pas-pas. Yooyu yëpp nag daje woon na ci Cheikh Abdoul Ahad. Kon bim ñëwee lim njëkk a def muy bi mu doonee xalifa, léegi xam na ne kon moom Touba mooy borom Touba. Ndax da nga dégg ci mag ñi dañ daan dàkkantale borom ab dëkk cëb dëkkam. Da ngay dégg ñu naan sëñ Mañaaw, sëñ Mewnu, sëñ Mirina, sa kër Kàbbu, kër nangam, lépp di ko dàkkantale borom dëkk ba. Bi mu ñëwee nag la doomam ju baax ja, taalibeem bu mag boobee, Cheikh Moustapha Bachiru njëw wooye ko Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad. Kon léegi moomoon na Touba, waaye gën nañ ko koo firndeel, mu xam ne kon léegi Touba moo ko moom te bokk ko kenn. Mu war a yeesal Touba nag, war a raxas Touba ba Touba mucc ayib, ba mel ne turam woowee ñu ko duppee muy Touba lahum wa xusnul maab. Sëñ Abdoul Ahad war koo eggale ba mu mel ne xusnul maab boobee. Kon am na lu ko ci war. Kon la ko ca war mooy raxas. Ndax boroom xam-xami tasawuf yi dañuy wax naan ataxaali xabla taxaali, maanaam booy ndab bala nga caa def danga koy raxas. Loolu moo tax Cheikh Abdoul Ahad daal di raxas Touba ba mu set. Waaye bi mu ko raxasee nag ba toxal fi yi fi nekkoon te dëppoowut ak Touba, am na lu mu fa remplacé. Ndax barab bu nekkat soo dindee la nga fa fekk dafay am leneen loo fa wuute. Looloo tax mu daal di raxas Touba. Waaye bi muy raxas Touba nag daf koo def ci anam bu mucc ayib. Ndax bi muy raxas Touba lim njëkk a wax rek mooy sama bakkan laa ci teg. Nit nag lu mu teg bakkanam, ku ko dégg ne ah lii kat diw nee na bakkanam la ci teg, kon boo doona tub dof da nga moytu loola, ndax bakkan mooy li gën a seer ci doomu aadama. Comme nit ki li gën a seer ci doomu aadama nag moom la teg ci lim bëgg, faaw la mu bëgg dana am. Muy kon dogu ak bëgg gi ak fulla gi ak fayda gi. Mu daal di raxas Touba nag ba mu set wicc. Jamono yooyu am nañu jamonoon te noon ak moom, xëy na ñu tolloog moom at, wala mu mag leen, wala ñu mag ko, wala ñuy doom ci moom, wala sët. Ñoom ñépp mu jël leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, waaye defar leen. Am na ku ne ma gis na mag moo xam ne daf ne ko man de sant naa Cheikh Abdoulaye Lahad, ndax jamono yim tereegut lii de mënuma woon a amub dépasse, ndax lu ma liggéey ba ngoon ma jëne ko sàngara ak cigarette. Waaye bi mu teree lii Touba nag ci laa tàmbali dajale ba mën a def ci sama kër dara. Kon moom xettali woon na ñam jamonoon toon. Bu doon sun classe gi nga xam ne ci ak xilaafaam ñun ci leen juddu, lu ci bari ci ak xilaafaam dañoo xàmmee gis ko ci it defar nañu, ndax dañoo fekk ak njub. Ndax koo xam ne daanaka bi nga xàmmee ci Touba sa bët bi mënul dajeek ku ñàkki teggin ba yor ab cigarette di ko tux si mbedd mi, mënoo romb fu ñuy misige, mënoo romb fu ñuy baale, mënoo romb fu ñuy tëggee sabar, tem nekk lu jafe ci àddina bi. Man day wax dëgg Yàlla 2011 bi ma demee Italie, bi ma séenee ko man di ñëw damaa yuuxu daw. Li ma nekk mu kàllaf yëpp ñu naa ma lii nag, ma ne leen kii ab dof la, ñu ne ma dofut dafa màndi. Ci la sama bët bii njëkk a tegee ci ku màndi, nga xam ne mosumaa génn Touba. Bu ma masaan dem Mbàkke ba sego xetuk cigarette xeeñ ma, damay mel ni ku miir. Su ma ñëwee li may njëkk a wax sama yaay mooy yaay de gis naa koy tox di rab rabi. Kon loolu Cheikh Abdoul Ahad moo ko def Touba. Loolu ma ne la woon li mu bëgg Touba mel ne turandoom wa de Touba lahum wa xusnul ma ab boobu, mu daal di dindi nag raxas googee, mu raxas fi sàngara, cigarette, tux, tëgg sabar, lépp lu araam ak luñ sib ak luñ sopput ak loo xam ne dañ koo dañ koo lëm. Aram xëy na araamut, xëy na dëgganut, waaye lëm na, dañ koo lëm. Loolee Cheikh Abdoul Ahad tere ko Touba. Ba Kenn ku nekk booy defub safaan feneen nga koy defee wala da nga koy nëbbutu, waaye ñeme woo ko fesal moom ci mbedd yi. Loolu nag di jëf ju ama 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 am solo. Kon dafay mel ne la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaanoon ci dëkkam bi ci xasidaam ga ñuy wax Matlabul Fawzayni, amoon na yaakaar ne am na doom joo xam ne lam bëgg moo ko ko war a indil, muy Cheikh Abdoul Ahad. Pour mu ndax Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ne lu mu ñaan boroomam Yàlla dana ko ko may, te ki mu war a jaare ci loxoom mooy Cheikh Abdoul Ahad. Kon xëy na loola moo nekk yaakaar ji nga xam ne wala bokk na ca sëñ bi amoon na ko ci moom. Mu raxas dëkk bi, jubbanti ñëpp, jubal ñëpp, waaye delloo si itam ñëpp ba ñëpp mucc ayib, ba ñëpp itam tege ci yoon. Waaye nag boole ca it yar murid yi, yar leen bañ ne nër, mooy mag di gone, di góor di jigéen, ñépp mu yar leen. Te damay wax ne xëy na li waxtaan wi gàtt moo tax du fi xaj, waaye kon danañ leen limal li ko dale ci Cheikh Mouhamadal Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadal Mourtada, li ko dale ci soxna Faati Dia ba ci soxna Maymunatul Suxra. Kenn ku nekk sëñ Touba tur wam la tudde jeexit yam doon ci yow. Waaye xëy na tey ki ñu tax a jóg mooy Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Touba mi ngi ko tuddee jaamu kenn ki, ndax sëñ Touba ñaar ñi la daan tudde. Fàttalikuwaat màggug Yàlla, Abdullah, Abdou Samad, Abdou Hadir, Abdul Haziz, Mouhamad Lamine Baara, delloo si ko, wala mu tudde yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ci ne nag kam la tudde rek, jikko ye Yàlla may ko ko, buñ xoolee ci yow dañ ko ci gis. Sëñ Abdoul Ahad moom mu tudde woon jaamu kenn ki, da nga daan gis jamono yooyu RTS, rajo RTS, bu ci sëñ Abdoul Ahad masaan di wax, suñ tegee bam naan asalaamualeykum wa rahmatullah, ku taxawoon da ngay toog, ku toogoon da ngay diju, ku tegoon dara sa bopp da nga koy teggi, ku doon wax da ngay noppi. Ñëppay maase ne selaw déglu ko ba mu wax ba noppi, kenn du raf. Suñ noppee commentaire bañ ciy njëkk a teg mooy kii de kenn la, kii mooy kenn. Kon Abdoul Ahad muy jaamu kenn ka ko sëñ Touba tudde kenn, kooku def na asar, def na jeexit ci moom. Ñaare foo masaan di seetlu ay waxamit, bu masaan di wax ba nga defee ne kii tàngoor na, day bank baaram yépp yëkkati benn, yëkkati benn di wax, nga xam ne kii li muy wax ñor na ko. Benn baaram boobu muy yëkkatit dafay tegtale tey boo doon wàññi waaxit ngay njëkk, te waaxit mooy axat, mooy benn. Kon tur wa dafa dellusiwaat feeñaat ci moom, ndax waajuram bu sell wa Seexul Xadim daana wax ne dee leen xoolaat tur yi ngeen di tudde seen doom, ndax tur dafay jeexital ci borom. Ndax Abo Jahlin bokk na ci li ko gën a lor tur wooyee giñ koy wooyee Abo Jahlin, muy bàyyi ñu réer ñi. Kon Cheikh Abdoul Ahad jaamub kenn kooku ko waajuram tudde woon, jëfi kenn dafa feeñoon ci moom, donte du kenn, donte kenn Yàlla rek la, kenn rek mooy Yàlla rek mooy kenn, waaye jeexiti kenn kookee sun borom da ko màndargaa woon ci moom. Soo ko xoolee gis ko, mbooleem nag, mbooleem bi siifati xama, mbooleem jikko yu mat yépp rek yoo xam ne lu ci ne day wane mat rek, soo ko xoolee da nga ko gis ci Cheikh Abdoul Ahad. Naka noonu itam ne la taxawoo woon njabootuk Sëriñ Touba gépp, rawatina seex si, seexi Sëriñ Touba yi, seex bu ne la nga amoon ci sëñ Touba wala valeur wala li sëñ Touba mottali ci yow, Cheikh Abdoul Ahad moo ko gën a génne. Ndax seex sépp da leen a delloosi, woo leen, di diisoo ak ñoom, di leen yónni, di leen sas, ñuy sas seeni mbooloo. Te bépp seex bu mu ci sas sax dana làqu ci biir defal la loo xamante ne lu sas wa rëy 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 da nga ko mën a def ba ñëpp xam ne yaa ngi ko def, te fekk loxoom ma ngi ci biir. Mbooleem ku sëñ Touba seexaloon wala mbooleem ku sëñ Touba yaroon it, joxoon na la ab cër. Lam doon xool ci yow it dug taalu bi, lam doon xool ci yow mooy jëmmi sëñ Touba ji la doon xool ci yow. Fonk la, jàppale la, soo wéradee mu faj la, soo faatoo mu taxawu la, boole laa ku la jullee. Te kam ka sëñ Abdoul Ahad di booleeg mbokk mu faatu, moo xam mu sant Mbàkke wala mu xam mu sant Buso, nitug diine lay doon, te ku xam diine lay doon. Su jógee jàppal la bisub sarax, yamale lépp, def la ca war, woo njaboot ga ka mag, dénk ko ay rakkam, batale, yabale fa boroomi xam-xam, ñu miraas la, mu wàccoog yow. Loolu moom defal na ko njabootuk Sëriñ Touba gi, moo xam ñu bokkal sëñ Touba la, ñoo xam seexi yoon wi la, ñoo xam bokk yi sëñ Touba bokkal maam Maharam lañ te jaayoon seen ak bokk, ñoom ñëpp jënde ko ak taalu bi.
Ba ci loolu jamono yooyu man mii la ma doon doon gone jamono yooyu amoon naa ci seere lool ci sama waajur wu góor. Gis naa nu ko sëñ Abdul Ahad fonke woon, gis naa cër bu mu ko joxoon, gis naa jàppe wu mu ko jàppe woon sëñ Touba mi ko yar. Bu ko daan siyaare ci sax su ne tëll seen ko day jóg dajeeg moom, jox ko loxo, ànd ak moom ngir jàpp ne kii kat sëñ Touba ko yar, lépp ngir bëgg sëñ Touba. Boole ci ak teraanga yoo xamante ne xarit tabaski mi bu mag buñ ko masaani yeb ci oto mbaar bi indi dina ci tabaski njaboot gu góor gi mu yor ci kër gi te tabaski war leen tabaski ca ba xar yooyee desaat fa luñ jëfandikoo màggal ak Tuuba. Bu dee ceeb noonu, bu dee suukar noonu, bu dee lépp lu muy joxe rek noonu. Ba ci ndogu yi sax, kër gu ne boole naa la ak ñoo xamante ne ñoo lay yët ndogu, nga xam ne ñooña duñ yanu dabi sax ba ca këram di wëlbati koy joxe. Ñuy indi ndogu ñu ne rek day bindab liste, yow del yóbbu béréb sàngam ndogu, del yóbbu béréb sàngam ndogu. Maa ngi fàttaliku sama waajur kër sëñ Seex Fall Mbawor lañ ko njëkk a booleel ñu ñuy indil ndogu. Ginnaaw bañ ci jógee mu boole kook dooma sama dooyu baay ju ñuy wax sëñ Sam du la, muy indi foofu ay ndogu, ndogu yoo xam ne bu indee tubaarkàlla. Te loolu noonu mu ko defale woon ñu sëñ Touba yar, ni la ko defale woon seex si, ni la ko defale woon bokk yi, ni la ko defale woon magi murit yëpp. Boole ci yëkk ak bëgg ak fonk ak kenn ku ne mu yëkkati la fa nga dëkk, boole la ak say bokk, cëral la. Loolu lépp macha allah bokkoon ci jikkoy Cheikh Abdoul Ahad. Yëkkati woon it murit nag ba lii ñu naan ay patriote ak yi Sonko di wooteeg yooyu yëpp ñuy wax léegi si mi nga njëkkoon naa xew ci jamono Cheikh Abdoul Ahad. Nga xam ne benn murit amul complexe ci doonu murit. Comme tey jii ñu naan képp ku nekk patriote da ngay takk bracelet buñ bind nangam, da ngay sol t-shirt Sonko, da ngay nangam, ngir ñu xàmmee leen ndax xam ne ñii ñooy patriote yi. Loolu Cheikh Abdoul Ahad noonu la doxalee loon. Jamono yi nga xamante ne jiitu woon na, ñu bari dañoo complexé woon ci nekk ab murit. Boo demee ci barab sax am na barab milieu yoo xam ne boo fa demee da ngay rus a présenté wu ne murit nga. Waaye bi Cheikh Abdoul Ahad ñëwee nag wax murit mooy kan, wane ni murit war a doon, ñëpp dañoo bëgg a dooni murit. Ba dem nañ ba koy nax murit yi sax da ngay bëgg a doon murit. Da ngay gis tubaab bu jógee ca France wala feneen sax bu ñëwee day sol yére olof, bu dee jigéen mu oddu niru niru lu Baay Faal, dugg ci jumaa ji wisit, xool la muy xool, génn doonaat kam doonoon dellu. Waaye lay tax duñ ko tere wala duñ ko xañ dara, niru ga muy niru murit. Ba ci léeg-léeg gàmm yeeg màggali sax nga gis ci ndaw kundaa buy def safaan, day sol ab baylaat wala ab sëñ sooy bu takk maxtu, sol ay mukke, bu la jubee doo ko daw, doo ko ragal, doo ko foogu ne kii murit la. Loolu nag Cheikh Abdoul Ahad moo ko jàngale. Kon murit tey buñ demee ba ñëpp bëgg a doon murit, ba ci président yi àddina yi rek fi ne dem nañ ba ku bëgg a moom Sénégal sax ak loo mën a doon da ngay woote ne murit nga, da ngay woote ne murit nga. Boo ñëwee sumi say dàll, sujjóot, loo daawul def lu ne nga def ko ngir wane ne murit nga, ndax xëy na bu la murit yi jubloo nga am dara. Te loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad moo ko wone. Kon loolu moom lañ ci ñaanal bu baax a baax a baax. Kon kooku daal mooy Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad it nekkoon ci ku xër ci joxe. Wax nañ ne këram boo fa masaan dem aw des nga fay fekk, lu jëm ci biir këram ci njabootuk boppam aw des lay doon, waaye du doon luñ tàmbali. Lépp lu mu am rek da koy joxe. Te boo amee seetlu da nga seetlu ne fépp fu Cheikh Abdoul Ahad am kër, soo xoolee magasin xanaa bunt bu ndaw bi nit ñi aw di du ubbi, waaye bunt bi saako yi duggee ak saako yi di fa génne ci mbedd mi lay fan féete. Nga xam ne du ko làq, du ko nëbb, du bañ ko ko gis ñëw laaj. Bunt bi danaan fàng ci mbedd yi ñuy ubbi, te bu lay joxit lim lay jox da nga naan lii nu ko nit di joxe ngir rëy ak bari. Teraanga it koo xam ne ku ma ci ñee la, su ma demee fenn sax gis teraanga yi bari yaatu, sama xel ci Cheikh Abdoul Ahad lay njëkk na yaru. Su daan teral kenn nit day mel ne kuy teral fukki nit. Am raxasu su ko daan duylu ci booli bu mag lañ koy duylu dikk taaj. Suy teral kenn da koy dijal booli boo xam ne bu noppee fukk mën nañ caa lekk te du yëngu. Loolu lépp xeeti teraanga la ak xeeti xër ak xeeti mën a joxe. Ku dëggu woon la it, waaye itam ku tabe la woon. Li ma la waxoon sànq ne la Cheikh Abdoul Ahad jikkoom yëpp alxuraan la, ndax sun borom moo ko cërale alxuraan ba gaa yu baax yëpp koo ciy xool rek sa xel day dem ci Cheikh Abdoul Ahad. Fi ne Bu ñuy waxtaanee saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xulafaa rachidin, di ñeenti xalifa yi, Aboubacar, Ousmane, Ali, Omar radiyallahu anhum, sa xel day daal dem ci Seydina Omar ibnu Xattaab. Njàmbaar ga, dëggu ga, fu dëgg yam mu yem fa, fu lu baax yam mu yem fa, am fayda ne ci dëgg, comme ni mu ko daan waxee, wéet ci ak nekk ci ak mbooloo mu yemale ko. Loolu bokk na jikkoy Seex Abdul Ahad. Waaye ak tabeem egg na ci boo demee ca Alquran, am na fi fu sun borom bi tabaraka wa taala di wax ne walazina yajtanibuuna al kabaira al ismi wal fawaxisa wa isa ma xaadibuhum yaxfiruuna walazina astajabu li rabbihim wa aqaamu salaat wa amruhum shura baynahum. Kon loolu aaya la boo xam ne dafay dikkaat ci jikkoy Cheikh Abdoul Ahad. Waaye bokk na ci ñemek dëggamit, boo demee ca suratul Ahzab aaya 23, foofu it danga fa gis ne kon Cheikh Abdoul Ahad dëggu gi mu dëggu woon am na fu mu fa sukkandikoo ci alquran. Ndax foofu it sun borom mi nga fay wax naan minal muminina rijalun saddaxoo ma xaqadoo laaha alayhi fa minhum man xadda nahbahu minhum man yantasiru wa ma badaloo tabdilan. Loolu itam jikko la joo xamante ne booy xool Cheikh Abdoul Ahad da nga xam ne dellu na ca jikkoy gaa yu baax yooyu nga xam ne sun borom mi ngi leen di misaal. Waaye ba tey bokk na ci ak dëggoom it, boo demee ca suratul Maryam da nga gis sun borom di wax naan waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana sadiqan nabiyan. Kon ak dëggam moom mu metti ak mu naqari ak nit ñi mere ko wala nit ñi jàpp ko, moom la daan yemale. Ndax da daa wax naan ne ci dëgg nit ñi jàpp la ca ak nit ñi bàyyi la ca, nga ne ca moo gën, ndax la muy jur ci yow ëllëg moo gën ci yow. Waaye ba tey bokk na ci ak dëggoom it, boo demee ca suuratu Mariam aya 5 aya 49 ba aya 50, da nga fekk mu naan falama axtasalahum wa ma yaxbuduuna min dunillahi wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub wa kullan jaxalna nabiyan wa wahabna lahum min rahmatina wa jaxalna lahum lisaanan sidqan aliyan. Kon gis nañ ne kon dëggoom googu ci alquran rek la ko jële, ndax ku déggoon alquran la, te it ku xamoon aaye alquran yi la, te aaye bu ci ne xam na lam doon jariñ, ba daa jëloon aaye yooyee def ko muy ngànnaayam, waaye def ko muy jikkoom, nga xam ne moom kaamilub alquran la bu sun boroom di teg la. Sayyidatuna Aïsa doon wax naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom alquran la, waaye Cheikh Abdoul Ahad itam jikkoom, bindam, yëngoom lépp alquran la. Ndax it bokk na ci ak dëggoom it ci suratu Mariam ba tey aaya 54 maa ngi fay wax naan waskur fi kitaabi Ismaila innahu kaana sadiqan waxdi wa kaana rasulan nabiyan. Kon tabeeg Cheikh Abdoul Ahad it feeñaat na ba tey fu baree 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 bare, ndax boo demee ba sun borom bi tabaraka wa taala di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gaa yi nga xam ne gëm nañ, naan yonente bi inna lasina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salaat wa anfaxu mimma rasaxnaahum sirran wa alaaniyan yarjoona tijaaran lan tabura. Waaye lum ca teg li yuwaafiqahum ujurahum wa yasidahum min fadlihi innahu xafurun sukur. Muy lu jafe nag, muy lu jafe nag, fab sa alal ak xool li gën a baax ci li nga bëgg nga di ko défendre ci yoonu Yàlla, di ko joxe ngir yoonu Yàlla, di ko joxe itam ngir jëmmi Yàlla. Loola la la ci Yàlla di remplacer ëllëg moo gën, te it moo gën a woom, te it moo gën a moo ëpp ak fay. Kon daal jikkoy Seex Abdul Ahad suñ ko doon lim du jeex, te suñ tàmbalee woon ci Baqara ba minal jinnati wa naasi, aaya boo fi gis tamit aaya bu jëm ci lu baax wala koy tagg nit ku baax wala gaa yu baaxee rek, boo ko xoolee day dellusiwaat ci Seex Abdul Ahad. Kon macha Allah, Seex Abdul Ahad daal yàlla na nu ko Yàlla fayal. Ku dëggu la woon, ku maandu la woon, ku jub la woon, ku ñàkki caaxaan la woon, ku tabe la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la woon. Daawul maslaa it ci lu naqari Yàlla nag, daawul maslaa ci lu naqari Yàlla, ndax da daan wax ne su may wax ñu ne day xuloo, su ma noppee ñu ne dafa mer. Loolu positif bi mu ko doon waxee la ak dëgg gi.
Ak ñemeeg dëgg, ndax dëgg dafa neexut te dëgg dee su ko raay raayal. Moom nag daawul raay raayal kenn, daawul nax kenn, daawul jay kenn, daawul ànd ak nag itam ku jubadi. Damay wax ne Cheikh Abdoul Ahad day képp kum jur wala mu yar la wala nga jonjoog moom benn minute rek, wala nga déggal ko wala ñu lay tudd di tudd Cheikh Abdoul Ahad, war ngaa jub, war ngaa maandu, war ngaa nite, war ngaa tabe, war ngaa xam àddina, waaye war ngaa tege ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye danañ sukkandiku it ne képp kuñ ne kii day daana ànd ak Cheikh Abdoul Ahad, daana jonjoog moom, moo xam bëkk néeg la, moo xam safoor la, moo xam ko daan ne ci màng seenam yi, moo xam ko daan doxi yónninam, man la ma lay adressé mooy nit ku jub nga, ndax xam naa ne Cheikh Abdoul Ahad daawul ànd ak boroomi caaxaan, daawul ànd ak ku matadi, daawul ànd ak it ku jubadi. Loolu moom daawul ci maslaa dara. Ku amoon basira la it, ku amoon basira la, ndax boo ko dee gis xilaafaam gi ci li ma ci xàmmee lu ci bari da koo ànd ak Cheikh Abdou Khadir. Du jël décision mukk te waxtaanu tëkk ñim war a waxtaanal, da daan diisoo bu baax a baax a baax. Cheikh Abdou Khadir di rakkam topp ci moom ne ñàpp ci moom, mu wëlbati ku jiital ko. Lépp lu xew ci mbirum diine bu agsee mu ne Cheikh Abdou Khadir, lépp luñ koy laaj ci dëkk bi bu agsee mu jox ci Cheikh Abdou Khadir cëram, ne doonte xam na la mu war a tontu wala mu man ko it dalay yebal ne la demal ci sëñ Abdou Khadir lu mu ci war a wax. Loolu nag macha allah di ak nite, ndax lees mënta séddoo dañ koy bokk. Maa ngi gis fu sëñ Moustapha Saliou, sëñ Moustapha moom sëñ Saliou di waxee naan bañ wane ab 2000 ne kuñ joxoon 2000 ne na ko ñeent séddoo, buñ ko defee ñeenti morsa kenn du ca jariñu. Kon lees mënta séddoo des koy bokk, waaye Cheikh Abdoul Ahad noonu la def ci Serigne Touba, def ko ci njabootu Serigne Touba, def ko ci yoonu murid wépp. Kon daal xam naa ñu wàcce fii sunuy kàddu, ndax liñ yéene ci Cheikh Abdoul Ahad wala liñ bëgg a wax ci moom lépp moom mënee su ko wax ci ay waxtu yu néew. Xanaa di ko sant rek, di ko ñaanal, di ñaan yàlla na nu ko yàlla fayal, yàlla na yàlla dolli ay mayam, dolli ko yërmaande, dolli ko njéggal ca barsàq Muhammadiya gam ne moo ki waajuram ak mbokkam yam fa neel yépp. Di siyaare bu baax itam ki tooge ab jotaayam muy Cheikh Sidi Mbacke, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, di ko ñaanal it mu yàgg fi lool. Noonu la ñuy siyaaree njabootuk Cheikh Abdoul Ahad gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Di siyaare itam Serigne Bassirou Touré, macha allah, sëtam bu baax boobu nga xam ne fa Cheikh Abdoul Ahad tegoon ay tànkam rek fa la ko teg. Ñu ngi koy ñaanal moom it fanu gudd woo ànd ak wér ak mucc ak xéewal ak sutura. Lépp lu ci jub nag ci sun borom la, lu ci dëng ñu xam ne sunu ñàkk xam-xam la rek ak sunu matadi, waaye pësteef beeg yéene ji moom raw na foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, mu mel ne nag Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu bi mu ñëwee ngir raxas Tuuba, dindi fi mboolem naqari yàlla, muy xeeti mooy yàlla yépp, lu ci gënoon a fës ci jamono yooyu mandeek cigarette ak football ci dëkk bi ak tux yàmba ak sabar ak mariage ak wureek lidoog yépp rek ci gàttal, comme niñ ko waxee woon, yeñ araamal ak yeñ sib ak yeñ soppul yépp ak yeñ lënt, yooyu yépp sëñ Abdou Lahad dindi ko Tuuba. Waaye moytu lu fi it loolu ñuy wax majaalisu saqaawa, muy jotaayu way texeedi yi, ndax am na jamono yoo xam ne moo jëmbat lu woon ay garab, rawatina garab yi neex ma ñu jëmbat ci yu bari ñu wër jumaa ji ba garab yooyu dal di màgg. Nit ñi nag daal di koy def garam place, saa bu waxtu julli jotee ñu dugg ci jumaa ji julli, suñ noppee tasaaroo ci garab yi toog fell seen waxtaan. Te mbooloo mu daje mu ne buñ tuddut yàlla, jànguñu alquran, julliwuñ ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, jànguñ ay xasaayit, majaalis saqaawa day daal di ñëw, jëw day ñëw, werante ñëw, débat mbirum politique, mbirum àddina, mbirum góor ak jigéen yépp daal di ñëw. Te comme garab yi féex la, ay góor mën nañoo toog, ay jigéen ñëw seen leen jàdd, mu nekk jotaay yoo xam ne moom la sëñ Tuubaa gënoon a bañ ci àddina, muy jaxasoo góor ak jigéen comme ni ko lislaam bañe. Cheikh Abdoul Ahad daal di déjjalu garab yi waroon jumaa ji yépp. Waaye ba mu fa jógee nag mu ne leen comme mu nañu comme da ngeen di amuk jot bay toog di def majaalis saxaawa ci garab yi yeeg garam place yeeg borom buntu kër yi, Mu daal di ñuy naalal ay jàngukaay. Ci la naale jàngukaay bu mag bee nga xam ne tey jii moom la Seex Muhammadal Muntaxa eggale ni ba ñu fay jàng alxuraan, dafa jàng xam-xam, dafa jàng mbooleem xeeti xam-xam yi am njëriñ yépp. Ñoo ngi ñaan yàlla na ko eggale te yàgg ci lool ba naalaat ci yeneen yu baree baree bari ba naal yi fa ne yépp egg ci kanamam ñu bokk ko fekke. Waaye université boobu mu ne su ko tudd te ne wa jaaraama Seex Abdul Ahad, ndax bokk na ca xelam mu rafet ma ak xërëm ba xërëm ga université bee mu dagg tey. Te buñ dee xool ni université toll ci ay mètre wala ay kilomètre nekk carré, tey jii jamono yam koy dagg foofu àll la woon bu ne xëyit, waaye yaakaar naa bu doon ci jamono yi ñu tollu tembe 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 fu toll noonu ñu dagg ko Touba dina jafe, wala suñ ko mënee amit ci biir Touba dana sori lool. Te tey mi ngi mel ne mi ngi ci xolu dëkk bi. Loolu di xalaatub Seex Abdul Ahad di jëf ju rafet, mu tudde ko université Seexul Xadim wala daaray Serigne Touba wala daaray Seexul Xadim. Ba tey ji mu nekk université ba Seex Muhammadal Muntaxa eggale ko ba def fa la fa yeewu ne nga xam ne loolu la fa Seex Abdul Ahad naaloon. Waaye yëmut ci loolu, mu wut daaray kaamil, tudde ko daaray kaamil, muy kërug téere, waaye mën nañ ne daaray xam-xam rek, ndax soo fa duggee da nga fa fekk kaamili alxuraan, waaye da nga fa fekk mbooleem fànni xam-xami diine yi am njëriñ yépp, li ci dalee ca fiq ak yépp yu ci aju rek, nga xam ne xam-xam la buy jëriñ nit ki ci àddinaam di ko jëriñ àllaaxira, waaye xam-xam la boo xam ne bu ci sukkandikoo dana xam fardu ayni yi nga xam ne kenn ku nekk danga koo war a xam, warugar la ci yow. Loolu lépp boo demee daaray kaamil da nga fa fekk xam-xam boobu, waaye da nga fa fekk itam mbindam loxom Seexul Xadim, waaye mbindum loxom gaa yi baaxe, moo xam njabootuk Seexul Xadim la ci boppam, waaye seexi yoon week magi lislaam yëpp danga fa fekk seen bind. Mu nekk liggéey bu ama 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 am solo, te lépp mi ngi jóge ci yaatal ak Seex Abdul Ahad ak xam-xamam. Armeel yee tey ñu sanc tey ba tuddee ko Baqeex ba ca duppee ko ba ca Màkkatal Mukarram, jamono yam koy xalaat di yokk ko amoon basira la, muy gis-gis, ndax booba gis na ne armeel yi nga xam ne Seexul Xadiim ko rëddoon ci ndigalam, armeel yi danañ dem ay at ci kanam, danañ tegale nit ñi ba tegale bi ëpp ba dootuñ mën a tegaleeti. Te xam na ne saa boo xëyee na ngay demee ci hôpital yi di gis ne maternité yi doom yi di juddu, noonu ngay demee ca morgo yi di gis nit ñiy faatu. Saa boo xëyee 10 juddu rek mën nga ne 15 faatu na wala 20 faatu na, ndax dee moom munta ñàkk te sun borom danoo booleeg moom, te bu ñii di toon juddu ñii di dee duñ fi xaj. Ci la xamee ne kon armeel yi kat danañ egg ci jëmmi jamono yoo xam ne kenn dootu fi mën a denc, mu daal di yokkaat yeneeni armeel, yokkaat kilomètres ya ba mu ñaarte armeel yi wala mu ñettite ko, mu bàyyi ko foofa ba tey jii dem nañ biñ nelaweek moom Seex Abdul Ahad ak léegi ak biñ sañcee armeel yi nangami at la. Waaye loolu lépp faggu woon la àddina, ndax àddina ku ci nekk dee ci sóoraale lu dikkagut, ndax ne ko sallallahu alayhi wa sallam di waxe naan kenn ku nekk nay liggéeyal àddinaam ba mu mel ne doo fi jóg mukk, waaye nay liggéeyal àllaaxiraam it bañ ne ko ba mu mel ne dañ ne ko suba ngay faatu. Seex Abdul Ahad nag noonu la bàyyee woon xel àllaaxira, waaye noonu la bàyyee woon xel àddina. Ko mat fàggu woon li mat a fàggu ci àddina la mooy luy jëriñ nit ñi. Mu yokk armeel yooyu, miirewaat yeneeni armeel yo muy Baqiya googu ñu def tey. Kon loolu lépp bi ngi jóge woon ci ay xalaatam. Yokkaat tëli yi, xëcciwaat tëli yépp ba tëli yépp ñëw ubbi ko si ci jumaa ji, waaye wut ay forage yu bees yu bari dolliwaat ko, ubbiwaat ay marché, quartier bu ne mu joxe ndigal ñu ubbi fa ab marché, ngir xam ne Touba moom day màgg nu nit di màgge, màggug Touba sax moo gën a gaaw màggug nit doomu aadama. Kon loolu lépp bokkoon ci xalaatam, bokkoon na ci xalaatam tey li tax dëkk bi gën a fees, gën a am at mun a ñu naan sañcaani fuñ dëkk ba foofu fees rek ca wàllaa ba ju tudde ko ay sañcaan. Loole itam ci xalaatam la jóge, ndax moo am bis mu ne bépp taalibe boo xam ne am nga kër Touba, sa pujub néeg mooy sa seede yomal xiyaam. Ñépp itam daal di ñëw wut si fi kër, te muy fu neex a wute kër nag, ndax dëkk boo xam ne rarement ngay teg sa bët ci lu naqar yàlla, wala dégg ko sax mooy ëpp nga teg ci sa bët, ndax ku fay def lu naqar yàlla danga koy nëbbu. Te itam amul fay ndox, Njaayee yomb na, xéewali tasaaroo na. Su bëccëg jotee kër goo dugg añ, bu guddi jotee kër goo dugg reer, heure ndékki kër goo dugg naan kafe, kenn du la tere. Koo ñëw sax da lay yéene ba nga xamante ne lekk gi yow la koy gën a yéene ci boppam ak njabootam. Kon dëkk bu neex a dëkke la. Te it amul ab juuti, amul yenn sarse yoo xam ne dañ la koy teg, fu la neex lal, fu la neex jaay. Am sa kër mu yaatu, kër gi day mat 20 mètres sur 20 wala 20 mètres sur 25, yaatu ne bayax, ndox mi doo ko fay, lépp xéewale. Wax dëgg Yàlla, kooku boo fi woowee ay nit ne leen ñëw leen dëkk ak man te ñëw dund si ci bànneex bi, yaakaar naa ñëpp day ñëw. Ba loolu moo tax Touba fees dell ba at mu jot rek quartier bu ne buñ tudde sancaan yi tey, su ëllëg déwénee ñooñu dootuñ doone sancaan, ñi ci kawam ñooy doone sancaan, ngir màgg goo xam ne barke ba mu ngi jóge ci gémmiñu Seex Abdul Ahad ngir yaatalal Serigne Touba dëkkam bi. Ndax loolee moo xoon ne rek fépp fu am murit ne rek dama yaakaar ne sa yaa ngi ci biir Touba, loolee moo feeñ ci Touba. Kon daal wax dëgg Yàlla, Seex Abdul Ahad def na yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xam ne da ko remplacer tere yim tere woon ci Touba, nga xam ne moo gën a dalum xel te moo gën a nekk lu jub, te it mooy gën a nekk lu am njariñ ci nit ñi. Kon daal Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla na nu ko Yàlla fayal, waaye serofot daal lañ mën a wax ci moom, serofot daal lañ mën a wax ci moom. Lañ mën a wax ci moom daal mooy yaakaar ji Sëriñ Touba amoon ci moom tasu ko. Kon nag Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram.